يحبني ومن يراني في جنات الخلد بلا بهتان إذ أنني خليفة تجاني موهبة من أحمد العدناني. الله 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 يا الله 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 يا الله.
Baye Niass radiyallahu anhu mooy dernière solution. Dernier bato bi mooy Baye. Ku ci duggut da nga lab ci géej gi, ku ci duggut dootoo dem. May wax it ne ku dugg ci bato Baye bi da dem ba nekk ci yoon wi na yaa ca nekk, nga seen benn waay bu yol gaar loocoom gu ndaw di la nax naan la kaay, bato bii kat maa yor mbootam mi mu yoroon, dikkal. Nga bàyyi fa bato bu mag ba, dugg ci gaal looco gu ndaw ga. Xam ne duusi géej yoo xam ne bu la fa fekkee dana la xalak la baale sa gaal gi. Kon loolu li ma ciy bëgg a wax mooy muqaddam yi nañ xam ne Baye la, taalibe yi nañ xam ne Baye la. Muqaddam yi nañ xam ne bi taalibe yi jóg di jëm ci ñoom, Baye lañ gis ci ñoom, ñëw ci ñoom. Suñ ñëwee ci ñoom, nañ leen jàngal li leen li Baye wax, ñu jàngale ko. Suñ ko jàngalee ba noppi, nañ delloo mbir mi Baye Niass te xam ne Baye la. Waaye su taxutoon ak Baye, benn taalibe du la sukkal, kenn du la jox hadiya. Ci barke Baye bi ci nga waree oto, ci barke Baye nga dajalee mbooloo, ci barke Baye lañ lay nga déggee turu diw sàngam, ci barke Baye lañ la joxee daraja, ci barke Baye nga amee tiraanga yëpp. Amoo looy fayee Baye Niass. Ñëw taxaw ne Baye Niass mbiram jeex na. Fu mu ne nag, ku bëgg lu baax ci man ngay ñëw, ku dem ci yow perte na, torox na, te duñ ko xam fii, waaye balaa yàgg danañ ko xam, ndax lu dul dëgg du wut yàgg. Te Musaylimatul Kazaab, Musaylimatul Kazaab maqaama la. Léeg-léeg muqaddam bi gàddu ko, te ci pay baay bi nag la gën a bëree. Ndax lu tax mooy lan? Pay baay bi maqaama bi daf lay jay, pay baay bi sikri yi ngay sikri daf lay jay, pay baay bi mbooloo mi nga topp daf lay jay, pay baay bi xéwal gi ubbeeku caw daf lay jay. Xaw tuuti rek nga taxaw ne gannaaw baay nag, gannaaw baay amut. Ndax soo déggoon anna nafsu wal afaaqu ma ma raaytaha taraani fa inni kullan min indi rabbi, doo taxaw di xaar leneen bu dul baay. Ki la ko wax bu dee am naar la, daf lay nax, ndax naar yi dañ doon daw ñu di sukk ci ron baay. Nit ku weex di raamal ku ñuul, gëñ naa lu jiitu baay loolu xamut. Lu taxoon ñu doon raamal Baay Ñas, def ko mu nekk seen sang, ñu nekk ay jaami Baay Ñas, ñu nekk seen ay jaami Baay Ñas. Ñooña laa wax ne Alpha, buñ xëyee benn bés ne la maa yor maqaamam baay mi, ne leen hey, baay fa la sedd sedd ma, te baay lim la sedd la ma sedd. Damay wax ne yenentu ak Yàlla ak Seexu Tijaan soo ko boolee mooy Baay Ñas. Boo ko bëggee xam, demal jënd warga ci bitig ba, wutal ndox ci robinet ba, jëndal suukar nga boole suukar ba muy ñëw. Suukar la tudd, man nga koy xool gis ko, man nga koy làmb daj ko, waaye la tax ñu tuddee ko suukar, loola cafka la muy yëg-yëg. Nga jënd ataaya ci bitig ba, ñëw di ko xool di ko gis mu am melo. Nga jënd ndox ci bitig bi, gis loola ci moom, nga boole leen ñoom ñaar, togg ko ba mu ñor, nga xellu ko mu tudd ataaya, nga yëg suukar ci biir, yëg ataaya ci biir, di ko naan. Dama ne soo boolee li Yàlla xam joxoon ko yenentu, li yenentu xam joxoon ko Cheikh Tidiane, ñoom ñett la ñu xam bañ ko boole ci pays xilaafatu la ko Yàlla waddal. Loolu tax bàyyi maqaamam xilaafa la. Moo tax soo demee ba jub ko rek mu ne la man awma, bul foog ne man Baye Niass la, déedéet, dellul ci Cheikh Tidiane. Bul foog ne man Baye la, dellul ci yenentu bi alayhi salaatu wasalaam. Wazal habdu fanin laysa fihi baqiyatun wa ma huwa ila almustafa lil munadili wa ma huwa ila ahmadun wa muhammadun wa ma huwa ila ma wara al aqawili. Bi mu demee ca tukkim ma, wàcc, mbooloo mi wër ko di rëj-rëji, corps diplomatique di naan barhaamu, barhaamu, barhaamu. Bàyyi def na tëll ne, bàyyi def na tëll ne jiitu wa ma amkani ni nusula li kasrati alxalqi la wala ulula sirtu aqulu ayna sa seyqu alladi taanu bihi riqaaba kulli jihbisin ayna barhaamu wa ma barhaamu hatta fannaw fi ubbihi. Bàyyi na fa wallahi mbub ma sol na ko mu jot ko rafet ci moom, lawla anna nii qad fanaytu fi Seexi Ahmada haya an mittu. Su ma jeexalu toon suma bopp ci Seex Tijaan, dee ak kersa, ndax Seex Tijaan ko yeeyoo. Kon yow soo amee maqaama, ñu lay topp di la déglu, nga santee ko sa bopp, delloo ko ci sa baay. Dama ne delloo woon naar bi xorom si, te Yàlla dana la rekki. Ku gis ne yow laa wax rek, yow laa wax. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Macha Allah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah wa barakaatu. Maa ngi lay ndokkeel, déglu naa waxtaan bi, seetaan naa ko, di ci kontaan lool, ndax waxtaan yu dem ni demee nii dafay génne xam-xam. Buñ sukkandikoo ci waxam, joxe ne misaal boo xam ne xam naa bu fekkoon bàyyi na xel mën na ko bañ a joxe, muy bato bi, alors que bato bi mooy baraaya bi. Capitaine bi ko njëkk a ndawal mooy yonent Yàlla Muhammad.
Ñu dem ba mu yàgg Seydi Ahmad Tijaani jël ko, ñu dem ba mu yàgg Cheikh Ibrahim jël ko. Bato bi ci boppam jamono bu ne day am capitaine. Moo tax bi ko bàyyi jëlee nekk capitaine ba, Ibrahima Diouf ne mbaal ak yenentu gam daan mbaale da yóbbu aljana, Seydi Baraam jël na mbaal ga, parce que ndax da ko foqati ci yenentu ba nga xam ne jël gim jël mbaal gi sabab na mu ne kenn du xam Yàlla lu dul sama bunt nga taxaw ci lisaanu Baay Mbay. Waaye tamit wax na ko jamonaanteeg man wa ahlu zamani kullum faaza raqiyan siwa man xalaa nahji, wax waxam ju rëy jooju, wa man shaa yaati qubayla mamaati wa man shaa naawaaw ka ahli shaqa. Képp kum neex nga ñëw balaa ngay dee, kum neex nga sori comme ñi texee di. Kon sañ-sañ bi mu am ba nga xam ne nit su nekkee tijaan nekk jullit te nangulu ko dana am lu ko manqué. Te it mu am sañ-sañ mooy nekk bunta bi yenentu bi, ku jaare ci moom daag ci yenentu bi, te nit ñi am ay yeneen sëriñ. Loolu yaa ngi koy nangu te pourtant yaa ngi koy bañ, waaye yaa ngi koy nangul bàyyi, waaye yaa ngi koy bañ. Mën naa am lu bari ñu ci sonn. Loolu benn la. Bàyyi wax gi mu wax wala annani fanitu fi Cheikh Ahmada xayaa amitu, su fekkoon dégg na dana xam ne bàyyi feeñagul, kii feeñ gannaaw bàyyi kooku moo feeñ. Ki doon wax noonu du bàyyi, dafay wane jeex gim jeex Cheikh Tijaan newu fi, Cheikh Tijaan fi ne. Moo tax bàyyi tuddee boppam gan bu ñëw ci aw nit indi valise bu mu tëj, dellu continuer yóbbaale valise te tëjuñ ko. Kon lim fi wàcce bagage Cheikh Tijaan la. Kon jëmm jiñ gis du jëmi bàyyi ji, ndax maxaqat zaatu cheikhi zaati wa awsaafu lahu awsaafi fa kulli xabaa u. Kon su ko defee dafa ñàkk xàmmee. Xam nga tey ñu jox ko misaal, moom bu tarbiya nit mu fanaaw, Musaa la tudd, Musaa fanaaw, yaay ji naan Musaa, Musaa naan Musaa amul lu am Yàlla. Musaa li mu wax mooy li am, wala yaay ji li wax mooy li am. Te jamono boobu Musaa amul. Kon ñàkk xam moo tax muy xool Musaa. Danga ñàkk xam kon moo waral muy gis baay, baay gisu baay feeñagut. Dégg nga, ma xaqat zaatu cheikhi zaati wa awsaafu lahu awsaafi fa kulli xabaawu fa tabada xutbul faridi araahu laabisan suurati fa taaba liqaa. Kon Cheikhu Tijaan moo feeñ, bàyyi feeñagul. Kon nit ñi bàyyi la ñuy ut ca kanam, te bàyyi lañu ànd ak tamit ca kanam. Kon dafa ñàkk a dégg moo tax. Joxe na beneen misaal, wasal abdu fanin, kooku tamit bu ko firi woon rek xelaat ci rek dana ci def attention, ndax jaam bi kenn la mu jeex ci ñeent. Kon ñeent ñim jeex kanakan la? Wa maa huwa ilal Mustafa, kooku mooy Cheikh Ibrahim. Wa maa huwa ila Ahmad mooy Cheikh Tidiane. Wa Muhammad mooy yonentu Yàlla Muhammad. Wa maa huwa ila maa waral aqaawili mooy Yàlla. Léegi nag jaam bi jeex, bàyyi wasal abdu jaam bii la wax. Kon jaam Mustafa bu ñëwee bu ko joxee yonent bi, Ahmad ak Muhammad daf koy def mu nekk benn, te bàyyi def ko mu nekk benn. Kon dafa war a fexe xam jaam bi, mu xam ne li muy wax bayti mi indi moo koy teggi. Ñu ngi leen ndokkeel, macha Allah.
يحبني ومن يراني في جنات الخلد بلا بهتان إذ أنني قلي فتتجاني موهبة من أحمد العدناني. الله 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 يا الله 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 الله